Avant ñuy tëj nag, ñu ñëw ci benn ponk boo xamante ne bi bu Modou amee défaite, nit ñi dañ koy souligner, ñu naan Modou amul staff bu dëgër, ay mag nekkuñu ci ginnaawam, ay xale rek lay àndal. Loolu est-ce que looy firndeel la wala loo xamante ne la lu amul la? Parce que dañuy dégg tout le temps ñu naan Xarañ Lo amul ginnaaw, maanaam ay xale rek lay àndal, ñi nga xamante ne ñoom la maaseel rek lay àndal.
Man Modou maa ko mag. Léegi ay xale lay àndal, xale yee ko jox roi des arènes bi, nit yi di mbel mbeli, te am na ñoo xam ne ñu ngi mbel mbeli démb ak barki démb. Fii nga leen toog di dégg lu ne ñu koy yàq, mais tey jii nii ñoom ñoo daw ay kilomètres, ay mètres. Si amee dégg lépp naan kaan yow la, yow la, yow la. Déggoo ma de, fii ku ne day jël def li mu war a def, dem moroomam def ko. Ki fi nekkoon toog 15 ans daanuñu ko, bi ko Balla Gaye jàppee da koo daan rek, xerbe di commencé, ku ne di wax, te moonte def na fi lu kenn deful. Te est-ce que lim fi def nit dina ko fi defaat?